Est-ce que nekku ci logique gu tàngal bi rek?
Déedéet, du ngeen jàpp Ousmane Sonko du problème bi. Ousmane Sonko bu fekkoon na ñoom ci diggante bi nga xamee ne maanaam mën naa koo jàpp ak mënoo koo jàpp, suñ ko jàppee te mën naa koo jàpp léegi jeex na, kenn ku ne ñibbi këram. Kon yaakaar naa suba ak jàmm lépp leer.
Effectivement.
Sénégal gépp daje woon, ñoom mën nañu def seen i pexe ba jàpp ko dem yóbbu. Bu fekkee na bu ñu ko jàppee ngeen ah ñun kat ndekete woo dañ ñoo xeex ak ñoom, mën nañu ndax jàpp nañ ko, nañ ñibbi toog. Soo baa moom état bi moom mën naa sombi suba, mën naa sombi suba guerre bi te li ciy faatu sax duñ bari. Yaa ngi dégg? Waaye après jàpp gi nag mooy problème, ndax wolof day wax na kuy sànni lu koy xalaat la ci ginnaaw sànni doo gaaw a sànni.
Déedéet.
Ñoom nag la ca gannaaw emprisonné Ousmane Sonko, loolu lañ jàpp. Bu ñu ko emprisonné jaww ba yëngu, suñ ko emprisonné Dakar yëngu, suñ ko emprisonné Thiès yëngu, suñ ko emprisonné Mbour yëngu. Loolu mooy problème bi, loolu mooy li leen empêché. Léegi nag man jàpp gi dafa am man xalaat bu ma ci am. Heureusement wax naa ko démb ci benn audio. Ci guddi gi Ousmane Sonko wax na ko. Man comprendre naa gi nga sëñ Fall, dëkk boo gis ci àdduna ci ñeenti position yi mënu ko weesu ci la taxaw. Benn ba ci jiitu mooy dëkk boo xam ne day waaj a tàkk. Amaana mu tàkk, amaana Yàlla dëpp ko ba du tàkk. Ñun fii lañ toll, Yàlla buñ tàkk te Yàlla nañ am liñ bëgg.
Amiin.
Benn ab dëkk bu toll ci di tàkk, wala dëkk bu tàkk bay waaj a fay, wala dëkk bu tàkkoon ba fay. Ci dëkk yëpp ci position yi lañ taxaw, wala dëkk bu mësul tàkk te du tàkk. Ñun nag foofu lañ toll. Léegi nag ci situation yi nga xam ne ci lañ nekk, Ousmane Sonko dafa wax ne dafa def benn menace ne Indien jël nañ suñu suuf sàngam, jël suñu nangam, jël suñu nangam, ku fa tabax gratte-ciel su ma dana président danañ ko nangu. Waxutoon loolu.
Effectivement.
Fii ay nit a nga fi di depuis 78 ñu jël gaz Sénégal di ko yóbbu fii nii ci Ngadiaga, xam ngeen ko, n'est-ce pas?
Waaw, Ngadiaga.
Loolu lépp menacé na da koy nangu. Phosphate yi nekk Ndendoore ak mboolem fer bi nekk Falémé ngay xalaat ci réew mi, foo leen foo xam ne maam ay ressources nekk na ñu koy jël ñoom gratuitement di ko yóbbu, ba pétrole bi ak gaz bi ñuy bëgg a yóbbu. Loolu Ousmane Sonko waxu ne da koy nangu wala da ci wala da koy renégocier, neex na xare. Encore une fois itam gis nga ñii ngànk suñ courant bi di ko dundee nu mu leen neexee ak maanaam marché public yi ni ñu koy foyee, ni ñuy caq-caqate alal réew mi, loolu lépp mu ne danaa ko teg, danaa ko lijjanti. Ñooñu yi nga boo foo fekk borom alal joo xam ne daa ne ci alal di ko liggéey ci alal joo xam ne léewu ko, te bu système bi sensé mu ñàkk ko. Jamono ba système bi sensé faaw mu former gang pour jéem a défendre boppam ngir bëgg système bi wéy. Wala même système bi ni mu ko waxee ni stabilité bii muy jëlee alal ji, su ko mënta am muy continuer, mu indi déstabiliser ngir mu mën a wéy. Parce que am ñoo xam ne stabilité feeg mi ngi am cim réew ñu dal, mën nañu jël sàcc alal réew muy dem. Am na ci ñoo xam ne itam manque stabilité itam feeg mi ngi am itam mën nañu sàcc alal réew mi di jël muy dem. Xool ko ci dëkk yi ba xoolal Libye gee tey. Bi manque stabilité amee ci dañ commencé jël seen alal ji yóbbu ba fi ne nii ñu ngi soxlaay aide humanitaire ngir lu ñu lekk ak lu ñu naan, te bu jëkkoon loolu am fa, xam nga ma la.
Effectivement.
Léegi nag li ñu état de droit su xasee ba fonctionné cim réew, képp ku doon jël alal yi nit wala nga jël alal yi réew mi wala nga jël alal yi peuple ba di ko yóbbu ci nu mu la neexee, état de droit boobu daf lay empêcher ba du mën a nekk. État de droit boobu nag pour mu am, ñi ko incarné pour ñu dikk samp état de droit boobu noonu, ñoom dañuy fexe ba état de droit bi dañ koy empêcher ak ni ñu ko mën a empêcher. Benn, ñu kale ko bu doo ñëw, wa ilaa waxtu ba nga war a ñëw ñu fexe ba taal benn guerre boo xam ne yow doo tal li ñuy wax état de droit. Ñooñu nag dañuy organiser wu yor seeni gang. Xam nga ma wax?
Waaw.
Dañuy organiser mooy benn dañuy jël ay mercenaires, benn dañuy fay waa réew ma, benn dañuy dajaloo jël seen alal yu bare bare def ci. Yaa ngi dégg? Ne leen état bi ak Ousmane Sonko ñi ngi naxante ngir maanaam nuñ mën a lijjantee seen bopp. Ñun itam nag troisième force lañ nañ ci dugal suñu loxo. Mooy ñoom saa suñu amee benn fenxoo lu mu ndaw ndaw ndaw, ñun nañ ci gaaw tàbbal suñu loxo, donte dañuy def ni état amul fitu rey Ousmane Sonko, amul fit wi.
Fi door éliminer ko.
Amuñu ko, amuñu fit wi. Ray nit kay tëj kaso nit moo gën a sedd.
Effectivement.
Te ba tey ñemewuñ ko, lu tax defuñu ko? Ngir jàpp buñ ko tëjee duñu am jàmm. Looloo tax dañ léegi nit ki nga ñëmuut a tëj, ñeme nga ko rey?
Déedéet.
Léegi nag am na ñoo xam ne maam deewu Ousmane Sonko ñoom wala emprisonné Ousmane Sonko ñoom seen jariñ la. Te état du Sénégal tey jii bu fekkoon emprisonné Ousmane Sonko, nit ñi manifeste ba jëlee Macky Sall ci palais bi, du tey kay ngàcc pétrole ba.
Continuer.
Kay tibb fer bi lay wéy di ko tibb moom. Amu ci benn problème, doomam ne ko fa, jabaram nekk fa. Soo baa état bi ba tey day wéy di riposter ngir di jéem a delloo li ñuy wax stabilité, di def li ñuy wax maintien de l'ordre ngir nit ñi delluwaat ci jàmm ak salaam, wala ngir nit ñi mën a dox seen soxla. Kooku état liggéeyam la. C'est parce que liggéeyam la nag yu mel noonu mën naa am ñi am information yoo xam ne yow doo xam. Xam nga ma la wax? Te information yoo xam ne ñoom bu ñu koy am ci ay gang yu organisé wala nit ñu kii yooyu, ñoom ñuy toog di ko wax nii, di ko officialiser, loolu manque de sécurité la. Wala duñ ko def, duñ bëgg it ku ko xam di ko wax. Lañ bëgg mooy am na, yëg nañ ko, danañ ko jéem a lijjanti ba mu jàll, te Masamba du yëg, ma dem ba du yëg, population bi duñ tiit, seen fit du dem. Ñu lijjanti comme jàll. Am na ay terroristes yoo xam ne jaar nañ fii Sénégal jamono Abdoulaye Wade, yéen a ngi koy fàttaliku.
Effectivement.
Ñu leen di accompagner, état di leen accompagner ba ñu génn. Ba ñu génn Sénégal, defuñ fi jenn jëyee. Ba ñu jógee Guinée Bissau ci lañ leen jàpp. Ci la service de renseignement secret bu Sénégal yi wax ne fii lañ jaar. C'est-à-dire mooy ñoom ni ñuy seeree sécurité ci ko xam. Sécurité la ci jiitu mooy nit ki ngay sécuriser, bu ko yëgal ne ko nangam xew na waaye dinaa fexe ba du la daal, déedéet. Maanaam mu bañ a da ngay fexe ba dara di xew loo xam ne manque de sécurité la, nga fexe ba mu bañ a am. Te ba mu jàll ba weesu ay at te moom du yëg ne lii xewoon na fi. Dëgg dëgg sécurité, loolu mooy sécurité. Nit ki bu yëgee ne ah gaynde ngi ñii ñëw, seen na ko mu daw di ko lekk si, nga rey gaynde ga, yaa ngi dégg?
Ba jotu ko lekk. C'est-à-dire defal nga ko sécurité de. Waaye aw fitam dem na. La lay misaal ma mooy nga fexe ba gaynde, maanaam bu jógoon jëm si ci moom, moom mu bañ yëg na gaynde ñëw na ca yow, nga ray gaynde ga ba gas gaynde ga ba suul ko ba mu ne ci dundam te du yëg na gaynde jëm si woon na ci kaw. Dëgg dëgg sécurité mooy loolu. Loolu nag ma gis ni ful bi nga xam ne naroon naa topp Ousmane Sonko, am nañ ay information yoo xam ne siiral na leen ne ñoom. Xam nga police ak gendarmerie, parfois nga gis ñuy def loo xam ne da nga naan lii neexal Macky Sall lañ jublu ci ni ñu mooñee tëggee nii suñ police bi. Ousmane Sonko même bu dikkoon di leen def loolu lii Macky Sall di leen def dañ koy def. Ñoom ñoo ko, ñoom ni murid yi doxee la ñuy doxee. Waaw, ñoom dañuy dégg dem
Ñu obéir, waaw. Dañuy obéir ndigal.
Très bien. Dañuy dégg dem appliquer ci. Boo leen day vérifier di xool ne ñi dañoo far, fekk déedéet, ni ñu leen mooñee tabaxee leen, ni ñu tabax état bi mu baaxul. Xam nga la léegi nag ñoom bu ñu demee ba ca biir itam, ñoom lañ leen jàngaloon ci ay dossier mooy manque de sécurité nang mak nang. Loolu lu ñu jeng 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 ci seen commandement wala seen commanditaire, dañuy respecté wala di bàyyi wala xel lu ci mën a juddoo loo xam ne su dikkee duñ ci mucc. Yaa ngi dégg? Loolu war a man jàpp naa ne bi ñuy dajji porte Ousmane Sonko bi, gis nañ ne buñ gaaw maîtriser mbooloo yi ni ñuy ñëwee. Am na nu ñu jógee ci biir Dakar ak nu ñu ñëwee ci biir Dakar. Wala nu muy tëddee noo xam ne ñeneen ñi doon organisation ngir leen mën nañ cee tëb daal, mën nañ cee tëb potoxal waale daal defaale jéeya. Jéeya ji mooy Dañoo infiltré.
ñi ñuy wax naan dañoo infiltré.
Jéeya ji mooy Seydina Alioune yowmal jumal mook Seydina Isa radiyallahu anhu seen guerre ba. Ginnaaw Yàlla bu amee ci ay ñu mel nii la, ndax dafa am ñu bokk ci armée Isa ñoo xam ne ñoo fexe ba provoqué guerre bi. Ñu bokk ci armée Seydina Alioune ñoo fexe ba provoqué guerre bi. Ba ñu demee def njaaxoon ba ñëwee ba Seydina Isa ak Seydina Alioune war a guerre, bi ñu taxawee mujj gi ñu indee négociation ba Seydina Alioune moo ko woote. Bi ñu wootee négociation ba Yàlla dogal ñu dëppoo ci ay kàddu, waaye bi ñuy dëppoo fekk na xaw naa guddi. Ñu ne nañ bàyyi ba suba ñu àggal négociation bi. Ba dee ba guddi gi sori, ña bokk jamono waa kër Seydina Alioune te bokkoon ñi sosoon guerre bi ci ay naafeq ak seen intérêt bopp, ak ñi bokk ci Seydina Isa te bokk ñu sosoon ci guerre bi ak seen munaafiq, ñoom dañoo concerté ko ci guddi gi, jul kenn yëgul, ñëpp a ngi nelaw. Ñaari kuréel ñu dajee na ñun ñii kat, ñii fi ñu jëm ci négocier bi mbiri leeree, ñun ñii lañ xalaat ray. Ginnaaw ba dee dégg képp la, yéen ñi nga xam ne yéen a fara ci Seydina Isa ak ñu ñu fara fi, nañ jékki-jékki songo jaasi yi dalante. Bu ñu yeewoo kenn ku defee ne yow yaa war sa armée morom, yaa war sa négociation bi ngeen tàmbali woon. Bañ ko defee ñu waa kër Seydina dañ na bëri rek jàkkaarloo Seydina Isa, waa kër Seydina Isa na bëri rek jàkkaarloo waa kër Seydina guerre bi daal tàmbali. Yéen a ko faat, loolu ku ne jàng na ko. Lu mel nii nag laay bañ kuréel yooyu ta laa xalaat ne mën na am ñoom ñi nga gis ñoom police ak gendarmerie ñu nekk ci kaw terrain bi wala ci kaw tëli yi wala ci koñ yeeg quartier yi. Maanaam loolu ngeen di gis mu niru sécurité wala maintien de l'ordre, loolu mooy gën a ndaw ci li état déployé ngir ay maintien de l'ordre. C'est-à-dire mooy danañ wut ay renseignements généraux, c'est-à-dire mooy danañ wut ay nit ñoo xam ne ñu leen ay agents secrets lañ, et cetera. Ñu xam mboolem ñoo xam ne ay nit ñu organisé wu ci biir réew mi lañ def ay gang, ñu seet nañ leen lijjanti tubaab réew mi bu ñu yëg ne lii am na fi. Xam nga ma la bu baax. Loolu nag ñoom bu fekkee ne c'est évitable ci biir mbir yi ba tax ñu defee noonu, ñu toj vitre otom, ñu toj vitre otom, daal di dindi seen liiram, jël ko dugal ko ci seen oto yi, daal di ko yóbbu këram, wàcce ko fa. C'est-à-dire Ousmane Sonko moom këram la jëmoon, comme àgg na këram te ragal nañ mbooloo mi, ful bi yaa di koy kar mu am nu mu demee, ñu doxalee noonu. Waaye itam beneen politique bi ci am boo xam ne état bi dañuy caaxaan wala seen politiciens dañuy caaxaan, mooy ñu naan waaw, bu ñu di lay wane la ñun bu bëggee jàpp Ousmane Sonko mën nañ ko jàpp. Ousmane Sonko nag xariwut a jàpp. Encore une fois ma leen ko wax, kenn waxul mun leen ko jàpp, mën ngeen ko jàpp ba ci kanam Yàlla, waaye bu leen neexee jàpp leen, jàpp leen, mu ngi noonu. Waaye su ngeen ko jàppee, na ngeen ko yóbbu rek këram nag, moo leen ci may jàmm. Waaw, su ngeen ko jàppee itam, bu leen ko yóbbu ci prison ba, ndax ba ngeen ko fi jàppee defoon ko ngeen da ko def ay moroom ne 3 fan ñi manifester mu jeex, ba ngeen sonnee bàyyi ngeen ko mu dem. Ba mu ne day jàpp manifester da leen di Sëñ Muntaxa ngeen ñëw mu dimbale leen ba loola tàbbi géej. Kon ñun waxuñu ne mu leen ko jàpp, mu leen ko tëj lañ leen wax. Te ba tey ñoo ngi xaar bis ba ngeen tëj ko nag ba mu weesu ngeen ma yéen a ne woon tëj mënuñ ko tëj, tëj nañ ko, jeex na, loolu la ñuy xaar.
Léegi yaa ngi
Léegi nag bu defee ñoom patriotes yi ñu politiser di wax ne di victimiser wu, te loolu baaxut. Victimiser ko ëpp bu yàggee dañ lay yàpp. Waaw, naan waaw lii ay affaire nu ñu ko waxati, naan waaw lii affaire humiliation la, kenn humilier Ousmane Sonko.
Am na kuñ dugaloon photom sax boobu ba léegi naan ay moo toj vitre beeg yooyu noonu.
Loolu du problème.
Gis nañ ginnaaw bi Ousmane Sonko waxee ci kii ba ne pour sa sécurité moo tax ñu def loolu, ñu ngi jëlaat ay photo yi naan ay baal ñoo ak yooyu noonu. Est-ce que tamit du li ñuy wax jamono bu nekk naan patriote yi moom ñu ci bari dañoo xaw a duñ doxee seen xel daal?
Waaw sëñ Fallou, xam nga man li Ousmane Sonko wax ci guddi gi, man démb ci tàkkusaan laa ko waxoon. Yaa ngi dégg, te bu ñu dikkee man fa ma jaar rek la jaar. C'est-à-dire mooy gis nga jëmmi maintien de l'ordre ak maanaam man ak sécurité, man loolu laa gëm, sécurité rek la. Gis nga Ousmane Sonko mi, ñi ko gën a bañ fi ne Macky Sall ba ko bañee 100. Am na tubaab yi bañ nañ ko 100 000 yoon.
Effectivement.
Xam nga lu tax ñu bañ ko? Mooy alal ji mën a leen du fi jógee. Xam nga Macky Sall ginnaaw bi mu fi jógee, man bu ñu koy topp lu mu denc dong lañ koy topp. Waaye lu mu daan jël ci avant muy falu wala avant muy juddu wala ginnaaw bi mu fi jógee, loolu kenn du ko toppee. Ndax mu ngi ci loxoy tubaab yi. Ñooñu ñoo gën a bañ sa waay. Ñooñu daanaka dañuy toog di seetaan noonu yi.
Déedéet.
Police yi itam ñoom dañuy gis ne ñii nii liñ bëgg fii suñ ko amee fii ñoom seen ab coono dina yokk. Dana am luñ jéem, parce que ki nga xam ne moom moo doon commissaire bi. Wax na ne maanaam man maa doon garanté ne bu ngeen jaaree fi problème du am.
Est-ce que la mu teggi voie ba du jugutoon ngir moytu dara? Bi mu dikkee fii itam, yëg nga ne ñoom ci seen biir, ñoom takk der, ñoom déggoowuñ. Loolu ba tey rek fi infiltré nañ leen. Fi nga xam mooy seen commanditaire war leen a commandé ne leen def leen li, ñu lànk di def leneen. Loolu nan ko mën a jàngee?
Effectivement.
Mënoo loolu, mënoo ko lijjanti. Moo tax téye gi ñu ko téye baax na. Ñoom nag fi ñu toog, ñoom patriote di wax waaw, ku fi def nii, ku fi def naan, doo la ngeen ko jàpp. Wax jooju nañ ko baax.
Bari na ñoo xam defet lañ jàppee affaire bi sax.
Waaw, defeti lan, defeti lan? Yow ko xam ne kuñ jàpp, police kum jàpp, fan la la daan yóbbu?
Garde à vue.
Moom fan lañ ko yóbbu moom?
Këram.
Waaw, loolu nag sëñ bi nañ ci xalaat nag. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ousmane Ngom, ba mu demee Tivaouane.
Waaw.
Keroog bi ko police jàppee, fan lañ police keroog bañ koy jàpp di ko yóbbu, lu taxoon ñu jàpp ko ñoom? Ousmane Ngom nga dem fi Tivaouane benn bis.
Waaw.
Ñu encercler këram, ñu ne ko lacrymogène yi ñu sànni ci saawiye bi. Waa Tivaouane ne ko doo génn fi te reyuñu la. Ba fa police brigade intervention polyvalent demee.
Waaw.
Lan doon bañ jàpp Ousmane Sonko, dañ ko, Ousmane Ngom dañ koo jàpp ngir tëj ko, dañ koo jàpp ngir sowe ko?
Rawale ko.
Dañ ko jàpp ngir sowe, ngir rawale ko. Am na ku ñu wax Samba Mbacké Sakho. Bi fi waxee lenn ci sëriñ si. Bi ko police jàppee, lan moo taxoon mu jàpp ko? Ngir rawale ko.
Rawale, waaw.
Tey Soose bi fi waxee waxam jooja ci Sëñ Tuubaa, ba ko nit ñi jàppee, lan moo taxoon ñu jàpp ko moom police? Pour rawale ko. Lii dañ ko doon rawale. Loolu nag, c'est-à-dire mooy yow boo ko bëggee jël naan opinion internationale seere leen ne nii naan na le, loolu c'est am na solo parce que politique la rek, politique la. Waaye heureusement Ousmane Sonko politique wu ko.
Effectivement.
Moo tax man tout le temps damay wax ne itam ñen ñi bu leen def ku wax rek ngeen waxi Ousmane Sonko, dee leen déglu Ousmane Sonko ba mu waxal boppam.
Effectivement.
Waaw, bu leen fekk suñ moo des muy wax ngeen ne ci turam lay wax wala ci turu parti bi. Déedéet. Bala ngeen a jël wax ji di ko moomal, néeg leen ma wax ko boppam wala mu wax lu ko nit ne ko waxal ma, te nit ñi xam ne kiy wax ñu moo ko wax loolu. Loolu rek moom mooy solo si. Léegi nag waa APR naa bu ñu ko bëggee jàpp, jàpp, jàpp leen. Jàpp leen, tëj leen, loolu kay yéene nañ leen ko sax nag.
Waaw, ba tey dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy li fi xew bërki démb ci discours sëñ Bass bi, indi ay wax yu bare bari yoo xam ne ñenn ñi ngi koy tontu. Waaye yow bi nga dégloo wax ji nga xam ne sëñ Bass wax na ko ci discours bi nga xam ne def na ko ci màggalu sëñ Fallou gi, ban jàngat nga ci def?
Man de li ma ci waxoon laa ci waxaat te danaa ko gàttal. Lii moom sëñ Bass laa koy wax. Mooy dama koy jox ab garantie bu leer, bu wër.
Waaw.
Ne ko li muy ragal moom du am. Waaw, maanaam nit ñi bu leen jëndee kenn, suñ jëndee Sëñ Tuubaa kenn.
Duñ jëndee Sëñ Tuubaa kenn.
Déedéet, loolu moom maa ngi ko ci jox garantie ne ko loolu du am. Déedéet, du am. Mooy Sëñ Tuubaa moo ne kenn du ma jëndee kenn man.
Waaw.
Waaw, loolu moom te xam nga Sëñ Tuubaa lu mu wax dëgg la.
Effectivement.
Waaw, Sëñ Tuubaa def ne: Simaamul wara asri ladallahi fi yadi. Wa maa rumtuhu min maliki xaadul ani. Dafa ne mboolem nosu bindee yi ma jamonoon teel.
Waaw.
Mi ngi sama nosu loxo bi.
Waaw.
Neen te musuma taxaw ci Yàlla ne ko jox ma ko, Yàlla so seet ba mu neex ko mu jox ma ko. Kon xam nga lu Yàlla dogal wéy na.
Oui.
Kon Yàllaa ko dogal, nit ñi jàpp ko, mënuñ koo jëndee kenn.
Effectivement.
Beneen ba ca des itam mooy Serigne Touba moom moo wax ne maanaam man nit ñi topp nañ ma.
Waaw.
Dootuñ ma bàyyi. Yàlla dimbalal na ma te ndimbalam dootu doog ci man. Li ko waral mooy damaa am ay njariñ te umay lor.
Waaw.
Kon nañ xam ne ba tey naa ngi koy rassuré na ko loolu waxi Serigne Touba la. Nit ñi nañ ko mas a bàyyi ndax Serigne Touba ko wax. Wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri ndax bila darar. Naa ngi ko ci wax ne gis nga loolu da ci dalal xelam bu baax, du am. Ay loolu sax dafa am lu ko gën a pire.
Waaw.
Sëñ Touba da ngaa Sëñ Fall soo nga xam ne nit ki ñëw, moom moo lay indil boppam, illaa bi man siitu bis nit mi nii, kii dem itam moo lay jañal boppam ba nga dem sooy. Mu ne am na ñoo xam ne naa leen jël, naa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rab. Am na ci ñoo xam ne dinaa leen yëlbu. Kon na nga xam ne Sëñ Tuubaa koo gis yow Sëñ Fallu mu xëy ba Sëñ Tuubaa, na nga xam ne Sëñ Tuubaa ko ba waaye moom bawut Sëñ Tuubaa.
Effectivement.
Waylun liman xam nii tawalla mudbira ba'da iradati wa xam nii sabara. Dana xoolu mbugal ñaan la ki nga xam ne nee na daf maa jékki-jékki daa attan maa muñ ngir dem yoonam. Day kooku nag day xam ne mbugal daa yaay ci moom te Yàlla yéene ko ko rek tax mu mbugal ko, waaye ba Sëñ Tuubaa ku am dimbalal Yàlla wala ku am texe ëllëg loolu mënta ne. Kooku maa ngi ko ci jox garantie bu wóor ne du ma sa dox ba gis ko ci àdduna. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax te Sëñ Tuubaa lu wax dëgg la.
Effectivement.
Waaw. Li ci des nag awma ci xalaat.
Li ci des.
Waaw.
Li nga xam ne wax na ko ci, wala boog sax damay teg waxi sëñ Bass ñëw ci li nga xam ne sëñ Abdou Karim wax na ko, ñun mag ñi Macky moo ñu doy, Macky lañ mën a àndal. Xale yi kenn ku ne am nga droit ànd ak la neex.
Loolu patriote rek laa waxal.
Waaw.
C'est-à-dire mooy sëñ Abdou Karim moom xam nga ne waxam jooji maanaam jërul ngeen da ci rey seen temps ndax lam ci wax.
Waxi démocrate.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Maa ngi ñëw. Maa la mu ci wax. Loo xam ne la du yokkal Macky Sall dara. Te du wàññi Ousmane Sonko dara. Ndax moom nee na mag mi Ousmane Sonko Macky lay àndal, kon ànd ak Macky Sall gi moom. Xam ngeen sëñ Abdou Karim wote ji wut, kon boo wote ji wut de loolu xam ngeen ko.
Effectivement.
Kon jëriñu du am jëriñu Macky Sall dara. Te yéen ndaw ñi yéenay wote ji te nee na yéen Ousmane Sonko ngeen di àndal ba tey loolu garaawut.
Ku leen
Léegi nag la ca des mooy di ko xóotal ak a yaatal.
Waaw.
Man du ma ko def.
Ba tey xam nga sëñ Fall dafa yonent bi daa wax ne min xusni islaamil mar'i tarku ma laa yaani. Mooy daa bokk ci maam njariñ maam lislaam nit ku bu rafetee dëgg-dëgg mooy mu bàyyi lu ko amalul njariñ ci billaahi wal kitaabi. Discours yi bu ma ci amal njariñ amut. Benn amalu ma ci njariñ.
Yi fi jot a jaar di.
Déedéet, benn amalu ma ci njariñ. Bu ma ci amaloon njariñ ba mu intéressé ma, su ma ciy wax danañ xam ne ay intéressé na ma. Parce que Sëñ Mor Jaara.